Laa doon bëgg a ñëw sax, muy question boo xam ne question bu mat a laaj la. Nit ñi léegi dafa mel ne ni ñu war a reyee sàmmuñu ko. Dangay gis koo xam ne day jékki-jékki rek jël paaka bi ne xiic xiic xiic, maanaam nga gis coono bi nga xam ne maanaam donte ka ne mala la sax, waaye da ngay xam ne kii métti na ci moom lool. Léegi nit ki war a rey nan, maanaam yan critère la war a am, naka la war a sàmmee rey boobu nga xam ne da koy def?
Jërëjëf. Rendi boroomum xel moo koy def ak ku am doole. Ku amum xel Am doole.
ba pare am doole.
La ngay rendi ñaw, nga xam fa nga koy teg. Bokk na ci sart yi nga xam fa ngay teg paaka ba. Te it loolu bu fekkee ne xamuloo ko, jërul après nopp xar mi. Boo ko tàllalee fa mu yem, foofu nga war teg paaka bi rendi.
Nopp xar mi.
Nopp xar mi. Ci misaal, xar booy xool tànkub càmmoñ bi, boo taxawee jublu penku, sa tànkub càmmoñ lay féete. Léegi nag tànkub ndeyjooru xar ma, nopp ba ci kaw, nopp ba moom ngay tàllal fa baat ba yem, fa nopp ba yem, foofu ngay teg paaka ba wax bismillah, daal di rendi. Bu deret génnee nga sàbbal sunu borom.
Macha Allah.
Waaye rey nag mooy mu fexe ba mu dee. Fexe ba mu dee nag yomb na, ndax da nga gis koo xam ne day rendi, la muy rendi paaka ba ak ñàkk ñawam tax mu rendi ba yàgg mu siggi dem fële di daas, te fekk tàmbali woon na rendi bi. Te foofee gis nga la ci lislaam wax.
Waaw, dem wuti paaka bu baax moom da cee gën.
Ok, kon uti paaka bu baax.
Bu bees tàq boo xam ne moom da lay wane lii ñëw na.
Ok.
Boo ko tegee rek mu mën a dem.
Mu ngoog, boo ko tegee rek nga mën a rendi rendi bu gaaw. Ndax bàyyi xel tamit méttitu dee daa métti, rendi daa métti, te méttit gi te it boo koy rendi tamit nga gaawal sa loxo te xam fa ngay teg paaka bi ngir mu gaaw. Boo rendee ba noppi war ngaa bàyyi mu rasu ba maanaam deret ji set wicc. Foofu tamit bu ñëwee ci wàllu santé, ñi nga xam ne dañuy rendi rek tàmbalee fees, soo xoolee yàpp yi boo ko lakkee lekk ko bëccëg boobu ci ñaq rek ngay yendoo ak naan.
Comme boo ko rendee rek.
Boo ko rendee rek bàyyi woo ko ba mu rasu, ba mu set wicc ba sedd guyu. Lu da ngaa rend rek mu tàmbalee rasu rek nga commencé fees.
Di fees.
Soo xoolee yàpp woo boo ko jëfandikoo aw tàngoor ngay yendoo ci bis boobu, tàngoor wu metti ak mar. Kon gis nga mbir yi dafa am yoon. Ak jur boo ko rendee da ngay bàyyi, da nga koy may yidda, mu rasu ba mu sedd guy, nga raxas baat ba, fëgg ba mu set, nga teg fees, fees ko fees bu set.
Am na sax ñu naan yàpp wu bees, am na ñu naan boo duñ ko lekk baaxul.
Waaw, bari na ñoo xamante ñi nga xam ne dañoo amee bu ñëwee ci santé, borom tension yi dañ leen di ay yàpp bu bees, yàpp wata boor. Te loolu dëgg la, mën naa joxe ak wér bi.
Yàpp bu bees.
Waaw. Kon la ci gën mooy séndal ko ba mu sandaamtalu, ba deret ji set wicc. Am na ñoo xam ne dañ koy fanaanal ba suba ñu commencé koo jëfandikoo, te loolu moo ëpp ci, moo gën ci santé. Waaye fii jamono toll, nit ñi bàyyeetuñ xel xeet yooyu. Moo tax lu ci bari da nga gis koo xamante bi événement bu ñëwee dafay jële ak wéradi, te événement bi moo ko jox. Yàpp bu bees du ñëpp la jig. Kon loolu point la bu am solo. Waaye rendi ak rey daal, nan xam ne bokkut. Rendi dafa am sart. Rey noo fexe ba mu dee baax na.
Ba mu baax na, macha Allah.
Yooyu kon war na si na koo bàyyi xel.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ñuy topp ci télé bu mag bii di As-Samadiyya TV, yéen a ngi ñuy am booba léegi, di leen siyaare waat bu baax a baax a baax.